Mooy mouvement bii ñu présenté leen tey. Ñu ñëw tuuti ci bi ñu xalaatee li nga xamante ni tey moom moo tax a jug mouvement bii. Mouvement la boo xamante ni dañu ne ñun kenn du suqali suñu gox lu dul ñi ko dëkkee. Ancien maire Mamadou Niang Tall bëgg Abdou Lahad Seck lool, waaye monsieur le maire mënoo suqali suñu gox, ñun ñoo ko mën a suqali. Kon nag dafa jot ñu jël suñu responsabilité waxtaan ak askan bi pour ñépp joxante loxo ñu bokk suqali suñu gox. Moo tax ci loolu dañuy wax ñu ne mouvement bi niñ ko tëggee ak niñ ko taxawalee mooy mouvement la boo xamante ni dañ ko taxawal beddiwul kenn, dàqul benn parti, dàqul benn mouvement sax. Ñépp koo xamante ni tey boo déggee mouvement bi ak niñ ko présenté soxal na la, ñu ngi lay tàllal loxo bés ni ki tey nga ñëw bokk ci mouvement bi ñu ànd tabax suñu gox. Ndax dañoo gëm ne Saloum Ndiané gi ñu bëgg ñun ñoo ko mën a tabax, mais pour ñu tabax ko du monsieur le maire Abdou Lahad Seck kese, du adjoint Diaw mi kese, du Babacar Diané kese, du ma Samba, du ma Demba, mais ñun ñëpp ñoo mën a ànd joxante loxo mën a tabax Saloum Ndiané gi ñu bëgg. Loolu nag pour mu am mooy faw ñu daje ci dara. Ñu ne mouvement la boo xamante ni tënkuwul ci benn parti, benn parti waxul ne moom moom mouvement bi, mouvement bi commune Kër Saalum Ndiané moo ko moom. Mouvement bi commune Kër Saalum Ndiané moo ko moom. Xam naa ne nag gars yi tiit nañ ndax bi ñu déggee mouvement bi gars yi kenn taxawaatut, mais nag tiitagu leen, ñu ngi ci kanam, ñu ngi ñëw. Ndax dëgg-dëgg képp koo xamante ne da ngay nelaw sax xam nga ne Saloum Ndiané dëgg-dëgg massawaay ndax li ko dal. Ndax bu doon dox sax nga xam ne mi ngi dox, waaye dëkk boo xam ne doxut, raamut, tëddut, kenn xamut. Massawaay waa Saloum Ndiané ñu ngi leen di jéggalu.
Xoolal yaa tey.
Loolu nag dafa nekk loo xamante ni bi nga xamante ni sumb nañ ko, dañ cee invité bépp doomu Kër Saalum Ndiané, waxtaan ci ak ñu bëri, essentiel ci ak ñu bëri, ñu nekk fii di yeewoo ci commune bi ak ñi nga xamante ni nekkuñ fii, ñu ngi ci biti commune bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew. Mais mboolem koo xam ne présenté nañ le mouvement bi, dañu gis ne da nga ko rafetlu torop torop torop. Waaye mbir bu fekkee ne dafa am soxla, dafa am solo torop, bala nga koo présenté sa askan, comme ni ma ko waxee ci début bi, da nga koy càmbar càmbaraat ko ba nga xamante ni soo leen ko joxee danañ xam ne lii mooy li gën ci commune bi. Ndax kat monsieur le maire Abdou Lahad Seck dañ koy gërëm di ko sant, nit ku bëgg commune bi la. Ndax bëri na tey maire yoo xamante ni bi Yàlla defee lim def dañu croiser le bras dem seeti lu ñuy def ak koo mën, mais daf ne tey laa gën a taxaw pour liggéeyal sama commune. Nekkuma fi de, mais li may wax yaakaar naa sosuma ko. Coopérative jigéen ñi, ndax coopérative bi am na fii ci région Fatick. Lu kon ndax bëgg na commune bi nekkatut luñ koy laaj. Waaye dafa am leneen loo xamante ni da ngeen ko des a comprendre ci moom, mooy nit ku am xam-xam la, nit ku ñu respecte la. Man de wallahi mi ngi nii sama kanam, joxun ma leelun ma lem. Su ma gisoon loo xam ne leer na ma du njëriñu commune bi, kenn dootuma fi dégg. Aw ma jot bi sax, damay dem defi leneen, te moom xam na ko.
Te nit la koo xamante ni ku nangu critique la. Dama koy woo heure yoo xamante ni mu may jël, ma koy wax loo xamante ni après tax damay couper, ma ne oh, mais malgré loolu noonu daf lay day tenir compte ci li nga koy wax. Kon bu fekkee ne moom moo pilote mouvement bii, ànd si ak ñi ci ànd yépp, ñëw tey pour présenter ko Saloum Diané, dama ne Saloum Diané bu leen mouvement bii rëccee, man gisatuma leen, gisatuma leen mbaaw. Ñu ciy woo nag bépp doomu kër Saloum Diané, di ci woo jigéen, di ci woo góor ñi, di ci woo mag ñi, di ci woo ndaw ñi. Xam ne commune bii ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Te incha allah bu ñu Yàlla mayee li ñu bëgg, commune bi day jag ci kaw condition mooy mouvement bii nii téye commune bi. Loolu nag lenn rek moo ko man, mooy kenn ku ci nekk dugal ci loxoom ci mouvement bii, ñu ànd liggéey ko, waxtaan ak nit ñi. Waaye nag ma wax leen lenn pour bala ñoo sori, mouvement bii lu ñu seet setantal ko la. Maa ngi leen di wax ne wallaahi laluñ ko ci wuruj, laluñ ko ci ay caaxaan, laluñ ko ci wor. Lépp loo xam ne luñ ci waxtaanee la lu ñu gëm la, lépp luñ gëmul duñ ko fi wax. Man de lépp loo xam ne wax nañ ko fi te gëmuñ ko, ëllëg maa ngi leen di seedeloo ne su ngeen ma interpellé ne lii nii man sama bopp su loolu mënta dindi, man keroog able naa. Noonu laay doxee, noonu laay fonctionné. Kon nag na ngeen xam ne lu sérieux la, ndax ñun xamante ne ñunu neen dëkk yi dëkk yu jegewante lañ. Kenn ku ci nekk sa waajur liggéey na fi loo xamante ni dara ci àdduna warta jar nga yàq loolu wala nga yàq image boobu. Dafay ne nit amul lu dul fi mu dëkk, te bu ñëpp seetaanee mu yàqu, waaye kenn ku ci nekk am na lu mu def. Kon nag bu fekkee ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk na sacrifié na ñëw taxaw ngir ñu defar commune bi, képp koo xamante ni yaa ngi ci suuf di yàq, na nga xam ne kooku waxu boppam la. Mais li ñu tënk ci mbooloo mi ñëpp dégg ko, nañ xam ne ñun loolu lañ gëm, ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wëy. Ndax politicien dafa yàq réew mi, wax loo gëmut, taxawal loo gëmut. Bi Yàlla defee mu daanu wala mu wàcc, mënoon naa bëreet commencé def ay organisation nangam, mais dafa dem toog, ñu xool mu waxtaan ak ñi nga xamante ni déggoo na ak ñoom, ñi nga xamante ni mën naa partager ak ñoom ci lii, ñu waxtaan ba nga xamante ni lii togg nañ ko ba mu ñor, ñu doog koo ñëw présenté waa Kër Saalum Diané. Kon nag na ngeen xam ne lu ñu liggéey la, liggéey la bu yaatu boo xamante ni lépp mën nañ ko expliquer. Li gën a am importance mooy présenté leen mouvement bi Bennoo Suqali Sunu Gox, juddu na fii si Kër Saalum Diané, fas yéene jëlaat suñu.
Dalal ñëpp di kontaan ci woote bi ñu wuy si la, moom dara mënu koo fay. Ñu ngi sant di gërëm rek, di xam ne kuñ jox kàddu gii nag muy Fatou Cissé mënu wax mbooloo, waaye miñ la tànnee na waxal ci wàllu jigéen ñi di nga wax, soo mënu tim di nga jéem. Waaye dañ xam ne lu si jubul rek nga xam ne si man la, lu si jub rek nga xam ne si Yàlla la, waaye wax yombut si mbooloo. Waaye nag suñ ma wax ne waxal dinaa wax, ndax waxkat bu gisee lu mu wax day wax. Saka ñun ñi nga xam ne jigéen ñii ma gis ñu nag xaajale wuñ sendale wuñ, luy defar commune bi rek ak réew mi yëpp moo ñu tax a jóg, ndax développement la. Te ñun jigéen ñi am nañ solo ci, ndax ñun suñ boo gisee am nañ groupe buñ bokk lu mat 100 jigéen ñu ngi si, te fuñ toll ñu ngi sottante xalaat. Te jigéen doo gis commune bu mu nekk rek wut na see pour luñ ko jàppalee. Te ñun nag ay jigéen lañ te dañuy liggéey, te nag am nañ see janax yaa ngi koy lekk te gisaguñ benn rendement boo xam ne amagum nañ ko. Te bëgg nañ ko ñu jàppale si see yi ñu liggéey. Te commune bi suñ commune la, dañ cee war a liggéey, ñu gis ci suñ bopp, suñ doom yi bu ëllëgee ñoom ñu mën cee gis suñ bopp. Waaye nag gannaaw Abdou Seck woote na daje ñu teew fii, danay wax suñ doléance, ndax suñ ko waxee lépp dana faju, ndax lépp loo xam ne si wàllu mbay la ñun ñu ngi ciy sant Yàlla. Ndax ñun suñ groupement yi mbay moo xam ne fi ne nii ñu ngi koy def ci engrais, lu ñu war a jëndee lu mat ci saako 3000, saako 5000 la boo ko calculé, te loolu ci ndimbal la. Kon suñu wootee ne musuma suqali jigéen ñi, kon danañ ci mën a jël kàddu wax, ndax xam naa suñu waxee dana faju. Te Abdou moom nañ koy bàyyee Yàlla, Moom lañ koy ñaanal, ndax Abdou lépp loo xam ne sumb na ko rek, incha Allah bu ko Yàlla mayee wér dina yegg si incha Allah. Waaw, ñu ne loolu am na nag, mënumaa wax si mbooloo.
Waa Kër Saalum Diané suqali sunu gox. Maa ngi nuyu monsieur le maire Abdou Lahad Seck. Maa ngi nuyu monsieur le maire Niang Tall, Nioro Ansal Tall. Maa ngi leen di nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay. Alhamdulilah rabbil alamin, ñuy kontaan bu baax. Jox ma, jox ma téye. Fa tabarikallah, tey suma xol dafa sedd. Bi ma taxawee dugg si ci biir gis mbooloo mi, wallahi si suma xol dafa sedd. Dama ne jàpp leen, jàpp leen ñu suqali gox bi. Gox bi ana ñan ñoo ko mën a suqali? Mooy ndaw ñi, yéen jigéen ñi. Yéen ndaw ñi, yéen jigéen ñi, jàpp leen ci ñu suqali gox bi. Nañ leen jox loxo Abdou Lahad Seck mu suqali gox bi. Buñ ko dimbalee, jàppale ko guddi ak bëccëg, commune Kër Saalum Diané dana jiitu ci département Kër Toubacouta. Abdou Seck wanewut xam-xamam. Abdou Seck dafa teey, dafa dal. Xam na ni muy doxale, xam na ni muy waxe. Waaye buñ xamoon tey diplôme yi nga xam ne moom la ko Yàlla sédd, kon wallahi asim dañ ko gën a jàpp. Ba dafa fees dell ak diplôme. Man fenn rek laa ko gën a nawee. Mu nekk maire, bàyyi koo fi, yàqu fi dara. Mu jàllar be ko woowaat képp comme àndaloon de liggéey. Mu ne leen kaay leen ma won leen yoon ñu ànd defar suñ gox bi. Te dama ne ba mu fi bàyyee ko ak léegi, manqué wuñ jiwu, manqué wuñ engrais, te moom yorul commune. Waaye kii bu yoroon commune, kon ñun naka la buur la ñuy doon? Ma ne buñ bugg a nekk buur, bugg a xam liñ doon, bugg a bay, bugg a téye commune bi, nañ jàppale Abdou Lahad Seck. Nañ ko jàppale, jàppale suñ bopp la. Buñ ko jàppale wut, ñoo ñàkk jàppale suñ bopp. Ndax moom li ko Yàlla may, may na ko ko. Dafa bëgg goxam, bëgg a suqali gox bi. Kon nag nañ ànd ak moom, dimbale ko mu suqali suñ gox bi, ba lépp luñ bëgg ci gox bi mu am fi. Kon mbooloo maa ngi leen di nuyu ñaareeli yoon, di leen sant, di leen gërëm ci woy si bi nga xam ne woy si ngeen ko, teewaay bi nga xam ne teewee ngeen. Macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, taaral ngeen jotaay bi. Ni nga xam ne nii toogee nii, yal nañ dem ba keroog ba nga xamee ne def nañ élection législative, ñu gagné ko 100%. Local yi, local, municipal. Yal nañu Yàlla may loolu. Te pas-pas ak dëggu ak ngóob moo koy joxe. Kon nañ am pas-pas, nañ am yëg-yëg, nañ xam liñ ngóob lan la, nañ xam kiñ àndal kan la, nañ xam fim ñu jëmee fan la. Te kat yoon wi moom leer na, yoon wi ñu jëlee jëmee leer na de. Nañ suqali suñ gox, te suqali booba fekk moom mu ngi ci. Kon nag nañ aw ci yoon wi.
Jàppale ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Maa ngi nuyu monsieur le maire Abdou Lahad Seck. Man de yàgg naa si yëf yi. Su ma dañu ma ne naa suusu, mais waxuñu ma ne kaay nam. Lu ma bugg a def wax rek da ngeen ko rafetal. 14 ak léegi. Léegi ànd naa kii, balaa ma ànd ak kii keneen moo fa nekk, ñu daaneel kooku, ñu ànd kii taxaw, mu ñeme def tête de liste, mu gagné. Su ma benn naataangoon ñu daane ko. Léegi mu ne lii, ma ne ko bay de, man du ma wor kenn, kii moo ñu jàppale ba ñu toog, dinaa ànd ak kii. Te nit kii wax ngeen de wax olof, bu leen ko wax nga wax fekkee yëfi cokkeer ngay def, boo ci peelu fi nga fulli fale, bay leen boobu. Léegi ma wax leen leneen, commune bi ku fay liggéey kama man lan laa ñeme mooy nguur, borom alal, maire, président de la République, parce que démocratie la, du ma tooñ kenn. Laaj ko mu ngi nii, ku dëng rek dama lay wax dëgg dëgg, te kii loolu la xam, lii loolu la xam, musul ma suufe Kulaar ba mu gañee noppal naa ko Kulaar. Boo dem bu demee rek dafa ne demal si Maroon, woo leen Maroon mu dem foofu, kooku dana ko réglé. Kii kale bu yar, kale bu am yar la, kale bu am xel la. Bu ñu demee si mairie bi fii ci conseil municipal bi, secrétaire bu kese kese mu ne ko hey non non lii la, te man maa ngi koy récupéré, bandam yëpp mu ngi si suma affaire bi. Léegi mouvement bi mu yor nii lu am ci solo, ngeen toogu fii nangu leen jëlee seen carte, nañuy def transfération de lieu de vote Saloum Diané pour kii. Bu ngeen ko deful, su ngeen ko deful, wax bi ngeen wax lépp c'est zéro. Dañu leen déglu, ñu ne leen lii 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 dina am beneen, keneen tam dina jóg mu def buu. Na ngeen toog déglu. Mag man ku ma fonk, ku ma fonk, ku ma fonk ma fonk la, ku ma bañ ma, ku ma bañ lu ma wàññi, parce que man yàgg naa fi taal bu Yàlla taal sant ci mat moo man ñeenti mandat laa def. Non dëgg dëgg ak ma def ñeenti mandat laa def, ñeenti mandat. Kon man conseil safatuma. Bon kii bu dee bu si gisee ma ne leen nit ko am yar la, ba mu falu es mu woo ma, mu ne ma kaay ma doon ban poste laa bëgg, ma ne ko domanial, parce que dama gis fii loo xam ne du yoon. Pa Omar mu ne bëgg na, ma ne ko jox ko Pa Omar, mu ne ma demal contrôle nga nekk aménagement de territoire, ma ne d'accord na. Ñii ba ñu falu woo ñu ma fekk, ku ma falul, ku ma woowul falu xam nga yow dara. Ñaantaal mi ñaantaal yàgg naa moom liggéey, parce que moom mu ngi salle de santé, man maa ngi salle de santé, 25 ans laa def salle de santé. Ñu nag ñoom Ablaye Diarma ak Ibrahima Diouf, ku am ngor la, bugg na développement te commune Saloum Diané ku ko bugg a suxal maa ko. Léegi na ngeen fexe xale yi, na ngeen kii ko ngeen suxal commune bi, ñu tojaati marché bi, defaraati ko beneen marché.
Merci, tàccu leen ko. Kàddu yi rëy na.
Fi dayeet di jiital si boppu nuyoo bi Abdou Lahad Seck ak si mu bokki Njaay Kundaay yi ak waaykat Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye Mbay Diouf, jërëjëf. Ñoo ngi lay nuyu da leen ziar, da nuyu ñaa di ko ziar, da nuyu monsieur le maire Diaw, da nuyu Omar Konté, di nuyu ñoom Mansour Coy ak ñi aju si yëf yi yëpp, ndax ñëpp samay wóllëre na ñoom mbay. Di nuyu mbooleem ku mu fekk ak mbooleem kuy dégg sama kàddu. Yaakaar naa c'est la première fois ma ñëw Saloum Diané politique. Mastu am mu ngi soog am, waaye dafa am lu tax mu am. Ndax doom aadama koo mën a doon ndëm xamoo teggin rek yaa xobu wow yéen a xem. Ndax inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faquurin. Képp ku yëkkati sa loxo wane sa dignité, mbaa nga fëgg sa dënn, mbaa nga wane sa bopp, yaay ki gën a suufee.
Ki joxañ jaami Yàlla yi, xormaal leen, yëkkati leen, yaay ki gën a kawe, ndax gis nga li Yàlla def si ñoom. Te Yàlla bu defee dara si sa moromu jaam, Yàlla bu defee dara sa moromu jaam nga gis ko, yow ko kawe nga. Jëmm ji dafa am teggin, dafa baax. Man si moom laa mosee tiraangay politique. Abdou Lahad Seck si laa mosee tiraangay politique. Moom xam na ñi ma séqat, xam na ñi may jëflanteet, xam na ñi ma dugalanteet, xam na it ñi ma àndatoon avant, xam na it après ba mu ñëwee ak la si xaw yëpp. Waaye man li ma jëriñu si moom, maanaam si njëriñal politique si commune bi, si moom laa ko mës a jëriñu. Te nag da koo boole noppi. Xam nga nit ñi léegi xoolal, bu kenn defal kenn dara de, xamoo tax loo defal ni da ngay rëcc la wax ko, waaye moom lu mu defal du ko wax. Loolu bokk na si li ma marqué ba tey ma bàyyi sama yitte, waroon a ñëw depuis une heure, waaye am gàllankoor, waaye ma ne dinaa jaayante ba ñëw teew si jotaay bii. Te sax su ma xamoon ne jotaay bii ànd suqali suñu gox la, si suba laay ñëw. Waa si, parce que man gox bii bokk naa si ñi ko war a jiite ji ëllëg. Waaw, bëggu leen koo jiite, gëmu leen seen bopp, xooluwu leen seen bopp, da ngeen a jombale seen bopp teraanga, da ngeen ko war a jiite. Man dama ko war a jiite. Fii ne ku ko war a jiite, ñi woote loo xam ne suqali sa gox la, te nga dëkk sa gox ba, bokk si ñi bëgg a suqali gox ba, kenn warul la saa jiite. Bu dee gox baa la ñor, bu dee mbaax la ñor, bu dee ndaw yee la ñor, surtout jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ. Ren fu ma jaar du ma seen benn jigéen si àll bi, gisuma ko xamee hëmb gerte, gisuma ko xamee dara. Te jigéen ñi fañ daan liggéey bay bëgg de def si kër yi, fañ daan faraatoo sa àll ba xamut, sa gannaaw kër yi xamut, sa tool yi ma nga dëgër, lépp nga dëgër. Te lenn rek moo leen si mën a dimbale mooy gis ku mel ni Abdou Lahad Seck na ñëw leen ñi ànd ma dimbale leen si ay moyens ngeen suqali seen gox. Su ko defee Abdou Lahad ñu ngi leen nuyu bu baax, di am contentement. Man gune gu pànk laa, gune gu sëriñ gu pànk laa. Maanaam man li ne si man dama pànk mooy xamuluy pànk, nit ku pànk mooy li ne si yow nga koy wax, li nga gëmu doo ko wax. Parce que man Abdou Lahad mii lu mu koy bëgg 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 bëgg, li leer ba li leer ba li leer mooy li sëñ Mouhamadou Mbacke Diallo liggéey laa yaakaar, mais yaakaaruma li may jox, donte li may jox si la bokk, waaye bokk na si moom li tax defal ko neex, defal def mu defal la neex day noppi. Moom bu la defalee day noppi de, du téléphoné, du gis kenn wax ko, doo jot message vocal diñ ko jaawalante. Jamono ji ne gis nga képp kuy vocal, soo vocalee supprimer ko, supprimer leen vocal yi, parce que vocal boo vocalante ni ba mu ne ok may ma tuuti, bu tuuti ja passé mu jox la as tuut, jël vocal ba transféré ko sa waaye na ko déglul sëñ bi. Moo tax ko yónnee vocal bu ko dégloo rek supprimer, dama supprimer tout. Kon lii na bañ a nekk, xam nga politique lan mooy politique? Mooy politique yi na bañ a nekk politique yi. Lii bu mu nekk politique yi, politique mag ñi politique yi lañ ko tuddee woon. Dajee fo rek, buñ foyee ñëpp ree tasaaroo, déedéet, buñ ko def noonu. Kii mérito na wax ak moroomu nawleem kàddoom, mu jox ko, mu jox ko, mu téye. Waaye bul bàyyi, waaye bul ñibbi ñi lay découragé loo, waaye bul ñibbi ñi lay tayalloo, waaye bul ñibbi ñi lay xoqotal. Gëmal sa bopp, xamal si li nga ne. Jëfewut, waaye li jëfe mooy dëggu sax. Na ngeen si dëggu, na ngeen dëggu si Abdou Lahad. Kenn ku si ne demal ne dëkk boo dem, borom kër ga xam na xarit, mbaa am na dëkkandoor bu mu jubóot, mbaa waxambaane ba xam na fu ma fréquenté, muy garam place, muy leneen, mbaa am na ku ko Yàlla booleet. Dama ne ñetti juróom-ñaari penc fu ñu xàndee, xànd gi la dëgg, suñ dóoree wa suuf si war naa yëngu. Li may wax ni Yàlla rek tax ma koy wax nag, parce que man loolu si laa ne. Kàddu yaa ngi bëgg a guddi tam, bu ko defee dafay xaw a doy waar. Moo asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noonu da sama taaw bu jigéen, te boobu maa ngi bëgg doom ji jigéen, moo ñëw ngénte si ko moom ak Pape Sène, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga tiyaabo soo ko waxutoon sama xel du ko daj, te maa ngi koy ñaanal, waaye maa ngi koy ñaanal si mbooloo mi. Pape Sène, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na bu ko Yàlla topp dara. Ndaw lu yeewu taxam xam-xam te muus te woyof te mën a maslaa. Léeg-léeg mu ree sax fekk reewut, waaye muus rek bañ nga jëppi ko. Yàlla na ko Yàlla xool bëtam yërmande. Abdou Lahad wax na dëgg, moom sama xarit la. Xamul benn politicien laa la wax de, mu du député, du ministre, du kenn koo xam ne wax nga ma dara te waxuma ko, waxtaanuñu si man ak moom. Waaye li ma ko nawee te muy dëgg, nga xam ne su ma ko waxutoon it damay xam ne dafa siis. Xam nga duma fen, li ne si ma lay wax, damay xam ne dafa siis.
Su ma ko waxee ba naan sëñ bi tëddal njaaxaanaay, yow sëriñ nga, kenn moomu la, yow xas nga doo suma xarit ba pare, lu la waaye jox jëlal, ku la ñaanloo ñaanal ko. Soo bàyyi moo daan wax mu ne jigéen joo amul jëkkër rafet nga xool ko soxla ko waxula sa ne ragal la, kenn ten wala sa waxal, boo amee baax na, boo amul baax na. Sëriñ boo xam soxla kenn tenuwul la fa, waxal, su la ñaanee baax na, boo lu ñaanul baax na. Abdou Lahad Seck mii Yàlla moo boole ak moom. Li ma am si moom, si moom laa ko xamee, si moom laa ko gëj a xamee. Tey damaa Modou Fànn mii wax nañ téléphone man a moom, am na lu newoon sama yaram, mais bëgg moom mu bég, bëgg mu xam ne cofuma ko, bëgg mu xam ne man nëbbatuma, maa ngi nii, man barke Modou Mbacke laa yaakaar, xamul kenn ku may ànd ak nii ak naa. Moo tax ma ñëw na dang na fang na kàng, maa ngi nii. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jeex ba monsieur Alaaji Jaw, l'homme fort.
Ci coono yi ak déplacement yi ngeen def ba ñëw teewlal si ñu fii. Di wax ne Mamadou Niang Tall, ñu ngi lay nuyu di la beral nuyoo. Di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw, liñ leen wooyee lenn rekk la, mooy jaamu Yàlla. Ndax buñ na liggéey ci jaamu Yàlla la bokk, te liggéey si lañ leen woo. Kii nga xam ne mooy Abdou Lahad Seck, li si ñëpp wax duma ci dikkaat, ndax ñëpp xam nañ ko, te ñi ma si jiitu liñ si wax mënumaa wax lu ëpp loolu. Kon damay wax li nga xam ne moo ñu fi dajale, muy lancement mouvement Benno Suqali Sunu Gox. Di jaajëfal sunu naataango Omar Konté ci leeral yi nga xam ne leeral na ko, muy leeral yu am solo. Yaakaar naa ne li ciy manqué, incha Allah, bu monsieur le maire ñëwee dana ko yeggali. Di jaajëfal it monsieur le maire ci liggéey bi nga xam ne daf ma ko dénkoon, ma doon piloté lii nii, moom mu nekk coordonnateur li nga xam ne mooy mouvement bi. Mu joxoon ma liggéey, ma ànd ko ak équipe bi nga xam ne tey ci góor ak i jigéen ñoo ci nekk. Ñu ciy jaajëfal nag jigéen ji ko xam ne jàmbaar la ci biir jigéen ñi, ñu koy wax soxna Seynabou Ba. Kooku jigéen la joo xam ne jàmbaar la ci biir jigéen ñi, ndax liggéey bi nga xam ne dañu ko dénkoon daf ñu ci jàppale bu baax a baax. Ba tax na tey li nga xam ne mooy organisation bi mucc ayib gi mu mucc ayib, ñii ma jàkkaarloot ñoo ma ci jàppale, ba nga xam ne tey nit ñi bi ñëwee lekk nañ, naan nañ, toog nañ te fas nañ yéene déglu. Kon yéen ñooñu maa ngi leen di gërëm ci jàppale bi nga xam ne jàppale ngeen ma ko ci liggéey bi nga xam ne Abdou Lahad Seck moom moo ko dénkoon. Di beral nuyoo sunu yaay Adja Khary Ndiaye, nekkut fi, monsieur le maire dina ci ñëw, waaye comme doomu aadama la, amaan na bu jëlee kàddu gi li mu war a wax am na solo, am solo goo xam ne sax xelam mën na caa génn, waaye ñu ngi koy beral nuyoo ndax nekkut fi, dafa génn, waaye ñoo mbokk lii. Di wax na yéen ñi nga xam ne yéenay commune bu Kër Saalum Diané, lii ñu taxawal di mouvement tuddee ko Benno Suqali Sunu Gox, Omar Konté ñëw si sulu yaatu. Nañ fexe ba lii nga xam ne tey moom lañ fiy waxtaanee, ñu fexe ba jëmbal ko. Moom kenn mënu koo jëmmal, moom kenn mënu koo doxal, ñun la ciy àndal. Nan la ciy àndee ak ñun? Mooy li nga xam ne tey mooy développement wu commune bi, xam nañ ko, moom xam na ko, xam na fi mu koy jaar ba développement am. Man mii di wax ak yéen ci conseil municipal bii nii si laa bokk tey. Réunion conseil bu amee dinaa indi li nga xam ne mooy tawatu li taxoon askan wi fal ma, ndax it benn bureau kat Baka Jaw mënul maa fal man kenn. Su ma ñëwee fii si conseil bi damay développer li nga xam ne mooy njëriñu commune bu Kër Saalum Diané. Fii laa koy waxee ci conseil bi. Am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk ci conseil bi, défendre ma Kër Baka Jaw kese bàyyi feneen. Loolu nag tey ñuy def, dañoo bëgg mu gën a yaatu. Nan lay gën a yaatoo? Nañ ko ànd ak kii nga xam ne tey moo créé mouvement bi, war ci ànd ak ñëpp. Ñu woo ci nag parti yëpp, fépp foo xam ne nit kuy développé yaa ngi fa, woo nañ li ci fii nga ñëw ñu ànd ak yow ci liggéey bi. Ba ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di woo, association yi, surtout association ressortissant, ñu ngi koy woo ci lii nga xam ne tey mooy développement wu suñu commune. Ñu ngi ko siy tàllal loxo, di si tàllal loxo bépp njaboot goo xam ne yaa ngi ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew ak foo mënta nekk, ñu ngi lay woo ci lii nga xam ne mooy mouvement bi nga xam ne taxawal nañ ko. Rawatina nag ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, ndax kat buñ ne jigéen ñi cin loo xam ne amul xorom cin la du saf dara. Kon yéen fu ngeen nekkul dara du fa saf. Jërë ngeen jëf yéen soxna yi. Di wax ne rek temps bi dafa xat, waaye dañuy jox kilifa gi bu ko defee mu développé. Waaye daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne Liñ leen woo nii suñ njëriñ leen ñun ñëpp, mooy nañ suqali suñu gox, parce que gox bi dafa suux te ñun xam nañ ci dara, ndax li fi nekk tey ñun ci ñuy liggéey lañ bokk, te xam nañ ne liggéey bi doxul, ndax nekkoon nañ fi te gisoon nañ ni mu doon doxee ak ni muy doxee léegi. Kon xam nañ ne doxut. Comme doxul nag, nañ fexe ba jëli lu koy doxal. Lan moo koy doxal? Mooy ñun ñëpp ñooy boole suñu loxo yi mu mën a dox. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dañu koy dagg, dañu koy dagg, dañu koy dagg, dama koy dagg ba beneen yoon, ba beneen yoon, dama koy dagg, dañu koy dagg, dañu koy dagg, dañu koy dagg.
Population Kër Saalum Diané, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne moo fi représenté borom dëkk Kër Saalum Diané te wax ci turam. Di nuyu aussi imaamu dëkk bi, di beral nuyoo nag nit boo xam ne dama ko daan dégg rek ci sama xarit, waaye tey laa découvrir nit kooku muy monsieur Konté. Vraiment ci présentation bi nga xam ne def na ko. Di nuyu aussi, benn yoon laa koy nuyu, muy aawo yi, nuyu naa leen benn yoon, yéen aawo yi. Di nuyu nag suñu genn wàll, suñu xol, suñu xëtër, suñu roo, muy seet yi, nuyu naa leen 10,000 yoon. Kuy seet rek nuyu naa la. Di nuyu aussi presse locale bi. Wax dëgg Yàlla, lii am nii tey dans le Niombato, dans le département de Foundiougne, ci wàllu presse, wax dëgg Yàlla avancé la boo xam ne lu jara saluer la, mais ñu jara ñaanal ngeen. Ay ndaw ngeen, munoon ngeen dem defi leneen. Tey boo xoolee tey fii ci presse bi, ci ñi ma maîtriser, plateforme de communication, plateforme départementale bu Foundiougne mi ngi fi taxaw, représenté par le grand journaliste monsieur Touré. Plateforme Touba Mouride TV ñu ngi fi, représenté par monsieur Camara et El Hadj Diop. Am na yeneen presse, maîtriser wu ma leen, mais soo xoolee quatre antennes ba cinq ñu ngi fi tey. Ñan moo leen tax a jóg? Mooy lépp loo xam ne lu am ci département bi la, ñu jàllale ko ba ñëpp yëg ko. Kon gàcce ngalaama yéen. Yal na ñu dem ba ngeen nekk ay télévision nationale, parce que nag bëri na télévision yoo xam ne ci yii la ñu déparé woon, ay chaîne YouTube la ñu déparé woon, tey ñu nekk ay télévision. Pourquoi pas ñun aussi ñu mun ko am? Je pense bien que dinañ ko am, te incha Allahu rabbi, avec Abdou Seck mu dellusiwaat, dina am lu am Kër Saalum Diané, dina am lu am ci département bi. Du ma guddal parce que temps bi dafa gàtt, waaye lu am solo laa bëgg a wax ak yéen. Su ma digganteeg Abdou dootuma ci wax, wax naa ci, ñëpp xam nañ ko. Sànqaleñ yi yeewoo ci département Foundiougne sax xam nañu sama diggante ak moom. Man ak Abdou suukar la ak soow, da ngay xuyal naan rek wala nga xuyal tuur, loolu la Yàlla dogal. Mu nekk nag xale bu gore, ndax ngor moo ma boole ak moom. Abdou mosuma xam, man mosuma ko xam. Daf ma fekk ci tolof tolof, fekk ma ci jafe-jafe, fekk ma ci métit, ñëw jàppale ma, di ma dimbale ba 4 heures du matin, te xaw ma nu mu tudd, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma mooy kan. Ma ne waa ji ku gore ngi nii. Lii moo ma booleeg Abdou en 2009, may déposé sama liste électorale ci Nioro Alassane Tall, waaye Yàllaa ñu boole. 2009 ñu ut ñàkk ñun ñaar, 2014 ñu ut amandoo ñun ñaar, 2022 ñu ut ñàkkandoo ñun ñaar, ñu nekk taalibe Seexul Xadim. Kon li ñu boole daa bëri, waaye bés ni tey ñu installé mouvement bi di ànd suqali suñu gox. Su ngeen ko xoolee, ànd suqali suñu gox, mu nekk ñetti baat, chiffre ñett lu kéemaane la de. Ñu organiser ko tey la 30, 3 plus 0 égale 3, ñetti ñëwaat, lu kéemaane la de. Kon lii du hasard. Xam ngeen lu des mooy bés ni tey dëkk bu nekk ci commune Kër Saalum Diané na ngeen organiser wu mu am benn comité. Dëkk bu nekk na am benn comité. Su dëkk bu nekk amee comité, comité bi na mat 20 nit. Comité boobu na mat 20 nit. Nit ku nekk ngeen sas ko juróomi nit.
Mu ut ko ci biir dëkk bi. Maanaam taxawal leen comité bi, comité bi am 20 nit, nit ku ne liggéeyam doon ut juróomi nit. Waaye yan 20 nit? Mooy nit ki nga xam ne am na carte électeur. Ban juróomi nit? Juróom yi nga xam ne am nañu carte électeur. Seen liggéey war a doon lan? À partir de tey ngeen dugg ci biir kër yi, dugg ci biir marché yi, vérifier carte électeur nit ñi. Képp koo xam ne sa carte électeur non vote moo ci nekk, nañ ko indi ci commission bi, ñu defal la, ñu inscrire la ci liste électorale bi. Parce que am nga carte d'identité waaye amuloo carte boo xam ne mun na la permettre nga voter. Kon vérifier leen carte yi ba xam nit ki ndax carte am mun na voter wala mun ta voter. Kon pour daan voter ji ay Dakar wala di voter ji ay feneen, ngeen fexe delloo si leen bañ bindu fii di voter fii. Su ngeen taxawee ci carte électeur yi, mobiliser wu. Gis ngeen lii nga xam ne moom la mouvement bi am tey, fa ngeen jëm suba di ngeen ko am. Booy xeexi da ngay yóbbu arme, waaye bu fekkee dañoo oote guerre nga dem ak loxoy neen, buñ la faree yaa jaay sa bakkan. Li ñu métti suñu bëggee départ, suñu bëggee suqali commune Kër Saalum Diané ci ni ngeen ko waxee, te mouvement bii ngeen yaakaar ne moo koy suqali, kon daasal leen seen bopp, ngeen préparé wu seen bopp. Duma guddal wax ji ndax céet boo ca waaja ndoor ak séet bët ya tegu ci kaw séet te jël la. Kon li ma bëggoon a wax yépp du fi xaj, waaye damay bàyyee kilifa gi, damay bàyyee ponkal mi, incha allahu rabbi dina leen wax li nga xam ne moom ngeen bëgg a dégg, te bu ngeen ko déggee ngeen def ni góor gi. Déglu góor gi, wax yu gàtt yu am solo la wax. Lii neex na trop di jog ñu di la wéy ngay maye xaalis, nit ñi di tàccu mbumbaay li jog, dañ war a dépasser loolu. Te yaakaar naa mouvement bi ci loolu la jógee. Xam nga mouvement bi lan la woote? Mooy dëgg dëggal, nga dëggu ba pare dëggal. Loolu moo ci gën a am solo. Képp ku fi ñëw tey sa xol sedd na ci teewaayu jigéen ñi. Te avenir u gox nag, avenir u àddina mooy xale yi ak mag ñi ak ndaw ñi. Pourquoi ak jigéen ñi? Parce que jigéen moo moom lépp. Ku baax jigéen la jur, wala yu yéeg sëriñ yéeg ñëpp jigéen. Xale yi ñoo am doole waaye mag ñi ñoo am ñaan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lépp lu ñuy sàkku yal nañu ko Yàlla suñu borom may. Barke Cheikhul Khadim, jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Cheikhuna Ahmadul Khadim, di gërëm population Kër Saalum Diané yépp, di leen nuyu, di tàmbalee ci nuyu bi chef de village bu Kër Saalum Diané, Amad Amin Diop. Yaakaar naa nekkul ci dëkk bi, dafa tukki, waaye rakkam teewal na ko fi. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyuwaale chef de village yi ci commune Kër Saalum Diané yépp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu imam yi ci commune Kër Saalum Diané yépp, waaye di nuyu ulema yi, borom xam-xam yi, sëriñ daara yi, ak képp koo xam ne nii nitu diine nga ci commune bi. Di nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñoo nation exceptionnelle. Bala maa ñëw ci li ñu fi dajee, ma wax loo xam ne nii ci politique dina am ñoo xam ne nii waxuma ne mosuñ koo gis, waaye lu jafe lay doon. Mobilisation bi ak mu ngi ni mu toll yépp, kenn ku ne yaa fi indi sa bopp. Benn oto demut jëli kenn, ku ne yaa def sa pexe ba ñëw. Loolu nag xamuñ ko woon ci politique, dañ xamoon politique woote jël ay oto di jël ay nit, waaye tey ku fi ñëw fii yaa def sa pexe ba ñëw. Kon nag loolu munuñ koo ñàkk a wax, munuñ ñàkk gërëm nit ñi ci effort yi ñu def ba ñëw, ndax koo xam ne fi nga dëkk ak fii li ñuy wax mat na xëy na nii lu jege 20 kilomètres à l'image de Baria wala yooyu, wala ñoo xam ne fi ñu dëkk ëpp na ay 12, 15 kilomètres, daf ay effort ñëw teew ci bés bii. Kon nag war nañ leen di gërëm, war nañ leen di sant, ndax loolu yomb. Loolu nag li may wax rek mooy lii ñuy def mel na ni ñor na nit ñi, ndax yaakaar naa comme ñorutoon du la ko jaar. Moo tax nag ma bëgg ñu dégloo, bàyyi xel ci lii ñu bëgg a wax. Omar Konté dafa def présentation boo xam ne nii dama ko ne doyoon na sëkk, waaye dina am yoo xam ne foog ñu leeral ko. D'abord mouvement bi li ñu tax a jóg tam wax ko mooy dañoo bëgg a dajale mboolem doomi Saalum Diané ak fu ñu mënta féete, ñoo xam ne ñu ngi biir Saalum Diané wala ñu ngi ci biir réew mi fenn wala ñu ngi ci bitim réew. Xamal leen ne suñu bëggee développer, suñu bëggee soqali suñu commune bii, il faut que ñu ànd, il faut que ñu doon benn, il faut que ñu doon say boo xam ne nii dañuy boole suñu xalaat, suñu xam-xam, suñu mën-mën ak suñu yéene, mën a jëmmal loo xam ne nii bu ëllëgee dana mën a yëkkati commune bi ba yaakaar naa dina mën a doon modèle tey ci Sénégal. Bi ma ko waxee bëgg xalaat ko waxtaan toog nit ñi, dama ne y a des barrières yoo xam ne nii foog ñu sauter ko, mooy barrière politique ak parti politique. Man ku ne xam na ne parti APR maa ko créé, maa ko taxawal, maa ko njëkk a taxawal ci Ñombaato. Waxuma Kër Saalum Diané kese, ci Ñombaato laa wax, ndax membre fondateur keroog bi parti bi di juddu fañ ko doon ngéntee ca Dakar, maa nga woon ci biir. Lu ma ci waroon a def def naa ko, waaye dama bëgg a xamal askan wi ne page boobu dama ko tëj. Maanaam tëj mooy de 2008 bi ñu créé APR ba 2024, lu ma ca war a def def naa ko, waaye rëccuwuma ci dara, ndax lu ma gëmoon la ba ma koy def. Waaye dama ne jamono dafay dox, nga ànd ak moom di dox. Dem naa ba 2024, gannaaw bu ma fi jógee, ma ne damay tëj page boobu, parce que li ma bëgg mënuma ko réussir ci page boobu, mënuma ko réussir foofu. Te nag dama bëgg a Sumb liggéey boo xam ne nii dama ko bëgg a ànd ak doomi commune bi. Te liggéey bi ma sumb nii, liggéey bu ma fi mës a yëkkati bi ñuy biñ leen wax nii tey moo ko gën a rëy ci man. Kon nag mënumaa toog muy am barrière. Tëj naa page boobu, ubbi naa beneen page bu bees. Bii page nag dama ko bëgg ànd ak ñëpp, awma ci xaj, awma ci seen. Moo tax ma ne leen parti bu waay mën a bokk, tàllal naa la loxo, ñëwal ñu liggéey pour suñ commune. Parti ba nga bokk nag la nga séq ak ñoom yaa ko séq ak ñoom, waaye lii suñ commune kenn duñu ko defaral ku dul ñun, ñoo koy defaral suñ bopp. Te jot na ñu ànd pour defar ko. Ma waxtaan ci depuis daaw ñu koy dox ba Yàlla dogal tey la Yàlla dogal ñu siiwal ko ba ñëpp xam ko, ñu tuddee ko Bennoo Suqali Suñu Gox. Loolu nag dafa am lu ñu ci jub, lu ñu ci jub wax naa ko léegi, mooy ne dañu bëgg doon ñoo xam ne nii dafa am yoon bu ñu bëgg xàll jaar ko, te yoon woowu daa am luñ ciy moytu. Amuñu ay tendance politique, amuñu ay parparloo ci politique. Tey ñi fi Yàlla teg ñu yor réew mi, parti ba parti bañ jaar ba yor réew mi, ka leen fi toogal invité naa ko ne ko ñëwal, muy Pastef, seen coordonnateur invité naa ko, invité naa ñeneen ñi ci bokk, ne leen lii may def nii lu dëggu ci man la, puusuma kenn, ñépp laa tàllal loxo. Muy loo xam ne nii waxtaan naa ci ak ñu bari ci diiru at, muy ay ressortissants di doomi commune bi féetee ca Ndakaaru ak féetee ci bitim réew. Tey ñu ci bari ci doomi commune bi nekkuñ ci réew mi, waaye lii yëg nañ ko parce que jokkoo nañ ci, waxtaan nañ ci, leeral nañ ko, nangul nañ ñu ko. Kon mu doon loo xam ne nii yaatal nañ ko, parce que Omar wax na ko léegi. Man su ma xalaatee ne sama jëmm ak sama xalaat ak sama xam-xam may na ma commune Saloum Diané ma am fu ma ko yóbbu, am na fu ma ko mën a yóbbu de, waaye am na niveau boo xam ne nii du ma fa mën a yegg, ndax damay am lu may wax, mooy li ma waxoon léegi, ay barrières. Foog nag ñu sauter les barrières ba teg loo xam ne nii kenn du ne gisuma ci sama bopp. Su ko defee yéen waa commune Kër Saalum Diané, ñi fi toog ak ñi fi nekkul ñëpp laay waxal, lii ñu yëkkati taxa tegal leen ko, togg la guñ togg lu yàgg te jàpp nañ ne togg gu neex a lekk la, ndax siisuñ ci te bëgg nañ ko ne gis ci sa bopp. Kon yéen ñi nga xam ne nii yéen a wuy si, bu ngeen ñibbee fa ngeen nekk, xamal leen na kee de lam woote boole na ci ñëpp. Ku ca génn rek yaa ci génnee sa bopp, te ku ca génn damaa jàpp ne bëggoo commune bi, ndax kaa leen ñu waxtaan, kaa leen ñu ànd defar commune bi, nga ne man bokkuma, kon commune bi ñorul la. Lii képp ku commune bi ñor war nga ca mën a bokk. Bés boo ci gisee loo xam ne nii wuute nañ la ak lañ la waxoon, su la neexee ne man kat waxuñ ma woon lii, mën naa génn. Te yaakaar naa ne ku ci ñëw doo ci gis lu wuuteeg loolu. Mooy développement commune bi moo ñu yëkkati. Ndax bala maa taxawal, bala maa ñëw ci ren 2 at ci gannaaw, dama ne man sama mën-mën war naa cee mën a dimbale ñëpp. Ma ne damay créer coopérative ngir dimbale baykat yi. Yaakaar naa 2 at yii li ma dimbale ci li ma jàppale baykat yi, loolu kenn du ko werante. Te ren def naa suma programme, lañ defoon daaw danañ def ñaaram wala ñettam. Loolu dama koy wax pour dalal xelu baykat yi. Ren àdduna bi jafe na, moyens yi néew na, li ci bari ren dañuy wax ne fu may jëlee jiw, ñu ci bari ren dañ na wax ne engrais moom daanaka buñ ko doon mayee sax awma lu ma ko jëndee. Dalal seen xel ne lii ñuy wax, ku bëgg a bay soo amee da nga bay, soo amul da nga bay. Loolu nag ay jéego yu ma sampoon la, waaye damaa bëgg a yegg fu ëpp loolu. Te fi ñu bëgg a yegg, Waxtaanee ko ci mouvement bi, suñu nit ñi jàppale commune Saloum Diané, lu fi nit soxlaati da nga ko am. Bu dee sa doom ju bëgg lu mu liggéey dana ko am, su dee sa soxna su bëgg lu mu liggéeyee dana ko am, su dee yow borom kër gi yaa bëgg loo liggéey da nga ko am. Dañuy bëgg a tëral, dañuy bëgg a teg véritable base de développement, ñu samp ko Kër Saalum Diané. Te lii moo tax ñu woote lii ñu woote, suñ ko nangoo. Loolu nag am na solo ci ñun, waaye dañ jàpp ne kenn ku nekk dañ bëgg nga def ko sa yëfu bopp. Monsieur le maire, merci. Da nga wax loo xam ne nii dañ jiitu nga, parce que bu nga ne dëkk bu nekk nañ dem, bu ñu demee nañ taxawal seeni comité, moo xam comité la, xam nga cellule. Xam nga moom ancien socialiste la, ñoom noonu lañ daan politique. Kooku méthode la ñoom pour ñu massifier parti. Kon loolu ñu ngi la ci sant di la gërëm. Waaye dañ bëgg a wax askan wi ne leen politique jox gañu commune Saloum Diané bi kese taxul ñoo jóg. Bu doon loolu rek la, du jar ñuy ut mouvement. Dañuy def bu parti bu campagne jotee ñu ut récépissé dem ci élection, bu ñu nit ñi wóoloo fal, bu ñu wóoluwut fal kañ wóolu. Waaye dañu am yéene, yéene yoo xam ne nii dafa am fu mu war a jaar, te yoon wi mooy fi ñu war a war mu yóbbu ñu fi ñu jëm, mooy mouvement bii ñu nekk. Ndax suñu réussir lii dana doon loo xam ne ni modèle lay doon, lii ñuy def nii dana doon modèle au niveau national. Fu waaye tëbati dana aw yoon wi aw pour mën a suqali commune am wala mu mën ko développer. Waaye nag bëgg ma, damaa bëgg nag kenn duñu jiitu, ñun ñu jiitu, nit ñi di xool ci ñun. Barack Obama bi mu ñëwee am lu mu wax américain yi, nit ñi naan mën naa nekk, mënta nekk, daf ne leen yes we can. Mu tekk ko mu ne waaw mën nañ ko, mu ne mooy waaw mën nañ ko, parce que daf ne peuple suñ àndee doon benn, lu ñëw suñ ne waaw mën nañ ko, suñ jàppaloo rek mën ko. Kon nit lii ñuy wax nii, waaw ñun buñ ne yes we can danañ ko def volontaire rek ak pas-pas, amul luñ fi mënta def commune bi. Loolu Omar Konté dama koy fàttali, daf ne coopérative bi nañ wax nit ñi ne moom la Crédit Mutuel jël comme référence au niveau national ci biir réew. Crédit Mutuel ca Dakar au niveau national danañ fi ñëw suba seet si ñu, seet si coopérative. Loolu lu muy tekki mooy suñ ne la kat Crédit Mutuel Sénégal yëpp lay finance, waaye coopérative bu Kër Saalum Diané la jël daf ko référence, c'est parce que am na lu tax. Te danañ fi ñëw suba jógee Dakar pour seet si ñu. Ñu ngi koy yëgal ne ñi nga xam ne ñooy bureau bi. Loolu nag day wax ne beneen parenthèse la pour développement la. Politique wuñ ko, ku bëgg a bay rek lañ la wax, ñun politique wuñ ci loolu. Coopérative bi politique wuñ, moo tax ku ne bokk na ci. Waaye nag lii mooy raw loolu, parce que yéene ji ñu am fii mën nañ ne lële sax du ko man, parce que dafa am yoon woo xam ne nii foog nga am escalier yoo jaar ba yegg ci. Kon nag ñu ngi woo commune Kër Saalum Diané. Tey ku ne daa am loo mën, am na ku am xalaat bu rafet, am na koo xam ne nii fees na dell ak xam-xam, am na koo xam ne nii du sol sax yére bu rafet, waaye bu ngeen toogoon mu wax la idée yoo xam ne da ngay jombi, te bu àggee ci mbooloo mi kenn du ko sóoraale, parce que ni ku woyof la. Ñooñu nag ak ku nekk la nga man, am na koo xam ne nii dooleem la ñuy jàppee, am na koo xam ne nii alalam lay jàppee. Bu ñu bëggee tabax noonu lay demee. Su ko defee nag loolu mooy ensemble, mooy dafa am lu bari lu ñuy dajale pour ñu dem, waaye kenn ku nekk la nga mën yow kese, soo ne mën naa jaa dem sori, da ngay nax sa bopp. Lii lañ woote. Omar Konté.
Li ci wax leeroon na, waaye mënuñu ñàkk a leeral lii. Yéen waa commune Kër Saalum Diané, mouvement bi jógul pour xeex maire, déedéet. Kon day tuuti objectif. Suñu objectif dépassé na. Suñu objectif nag mooy mouvement bi mooy téye mairie bi boppam, ndax mairie bi li ñu soxla dafa am, nee naa la barrière yiñ ko yi ko war a téye, dañ ko war a sauter mu dem. Abdou Seck bi fi nekkoon 2022, nit bi fi jógee 2022 ak Abdou Seck tey sax, ndax 3 at kenn déggul ma wax ci commune. Damaa nekk ci li ma nekk, créer coopérative, di liggéey ak nit ñi. Waxi commune waxuma ko, tontuwuma. Buñ defee bu baaxee waxuma, su bonee waxuma. Damaa toog di seetaan nit ñi ak kañ fal. La nga des nag, yéen a koy àttal seen bopp. Baax na, baaxut, yéen a koy wax.
Xoolal yaa tay.
Su ko defee, la ma njëkk a wax ne ñëwuñ pour xeex ay commune. Suñu objectif romb na loolu. Waaye damay wax ne ñi fi nekk laay waxal, ñëwuñ pour xeex régime, di opposer régime bu fi nekk. Mouvement bi opposé wut na leer, du mouvement buy opposé régime mu Diomaye ak Sonko. Diomaye ak Sonko la nit ñi fal, Yàllaa ko dogal. Mouvement bi li bëgg a liggéey dana ci am lu mu ànd ak ñoom ngir luy développer suñu commune. Moo tax du mouvement buy opposé. Opposition taxul ñu jóg, xeex ñu fi nekk taxul ñu jóg, développer Kër Saalum Diané ñu tax a jóg. Ñi fi nekk gannaaw Yàllaa leen fi taaj fii, moment bi leen fi Yàlla taajee, mouvement bi li mu soxla bëgg koo liggéey dana ko collaborer ak ñoom. Waaye nag du mouvement boo xam ne dañ koy féetale ci benn parti politique, déedéet, féetale luñ ko ci benn parti politique. Ñëpp lañ woo, ndax ku ne am na sa choix bopp, dañ la koy nangul. Waaye nag commune bi moom mooy suñ parti. Commune bi lañ bëgg a xam ne ñun commune bi mooy suñ parti. Luy yokk commune bi ci la ñuy xëy, ci la ñu ko. Loolu dañ ko bëggoon a leeral ba ñu xam ne jóguñ pour xeex kenn. Waaye commune Saalum Diané nag, mouvement bii, nit doo bëgg dara ba pare di ko wucci keneen koo xam ne nii gënul la ko bëgg, mu koy yàq, te bu ko yàqee ngeen perte. Duñ nangu nag mouvement bi suñ ne féetale wuñ ko ci benn parti, ñu wucci ay nit ñoo xam ne nii xëy na dañu jël de manière délibérée, mu neex leen, ñu jël loo xam ne nii ñëpp a ko bokk war koo yàq. Boobaa buñ ko seetaanee, buñ ne dañoo bëgg dëkk bi, waxuñ dëgg, ndax nit ki lu mu bëgg waru seetaan ko ko yàq. Waaye li tax ma naan leen opposé wuñ kenn, buñ andee lu baax wala ñu laaj contribution mouvement bi, mouvement bi mën na contribuer ci xalaatam, mën na contribuer ci dooleem, mën na contribuer ci lépp loo xam ne nii day yokk commune. Moo tax ñu tàllal ñëpp loxo, bawuñ kenn. Lii mooy sababu création mouvement bii nga xam ne nii li mu wax 3 at ñu ngi ci di ko xalaat. Tey la Yàlla dogal nag ñu ne nañ ko wax nii, waaye bés ni ki tey dox bi ci lay tàmbali dem ci kanam te dootuñ taxaw, ndax munoo am objectif, am base yu claire, am nit ñu ko mën a doxal, nga taxaw ne duma dem. Ñun de dañuy dem. Ñi commune bi ñor, ñi développement commune bi ñor, nañ ñëw ñu dem, amuñ jotu taxaw. Loolu lañ bëggoon a wax nit ñi ñu dégg ko, te ñu xam ne am na ci ñoo xam ne ñu bari ñu ci waxtaanal. Nee naa la Sénégal bi, waa diaspora bi, ñu ci bari Jokkoon nañ ak ñoom donte newuñ ci commune bi, te liñ leen wax mooy liñ leen wax, liñ leen wax ñoom mooy liñ wax tey fii. Doomi commune bi nga xam ne ñoo féetee li ci ëpp Dakar, ñu ci ëpp waxtaan nañ ak ñoom, te liñ leen wax ñoom mooy liñ wax fii. Ñun duñ wax fële lëre di wax fii, lii benn kàddu lay doon. Abdou Seck nag fi laay mujjee, du koo xam ne nii tey moom lii moomu ma ko de, dañoo dajee ñàkkuñu fayda, du lu ma wax la ñuy def, dañuy toog waxtaan rek ba juboo, seet la gën ñu def ko. Foofu kon doxeewuñ, du mouvement soutien Abdou Seck, déedéet. Ñëwuma pour ne lii laa bëgg ñu ne dafa am ñu créer mouvement xaw ma ni ñu koy waxee, mouvement soutien diw. Lii du mouvement de soutien de pour soutenir diw nii, déedéet. Dañ koy àndandoo di ci xalaat, di tëral ay stratégie ak di tëral ay xal ay yoon yoo xam ne nii danañ ci mën a développer. Looloo tax yéen ñëpp kenn ku nekk ak foo mën a ne contacteel ñi bokk ci mouvement bi, nga ne leen lii mooy sama xalaat. Bu kenn ne man sama xalaat bi baaxul, bu kenn ku tëdd sa guddi sa néeg xalaat lu rafet ci commune bi, boo xëyee na nga ko wax, nanga ma ko wax wala nga wax ko kenn, ndax nag lii moomu ma ko, keneen moomul ko. Te sa xalaat boobu mën na am mu ñu jaar ca daf loo xam ne nii kenn foogu ko. Kon bu kenn néewal xalaatam, bu kenn ne man de ama lu ma ciy wax wala ama lu ma ciy def, ku ne am na loo ci war a wax, ku ne am na loo ci war a def. Maa ngi sant nag di gërëm ñépp. Xam ne nii man di ñu amatuma man Kër Saalum Diané ma doonaat fi maire, ma ñàkk ko fi doon, du tee li ma fi war a def ma def ko. Désormais waxoon naa ko, nee naa ko bañ Abdou Seck ngay gis muy dem. Su ko defee am na ñoo xam ne nii Abdou Seck ci boppam bi ma jógee ci commune bi, am ñoo xam ne dañ ne ñii dina Bawol dem dëkkoon, ndax dañ ma fay wax ne ma dëkkuma fi, te man su ma man fii laa cosaanoo, su ma baax sax fii la juddoo ci commune bi. Waaye dama ne duma maire boo xam ne mënoon naa jógee ci commune bi dem ñu may dégg feneen, waaye li ma bëgg liggéey ci commune bii laa koy liggéey. Du ma wucc sama man-man ak sama xam-xam da ko jëriñoo maag sama njaboot bañ ci des, déedéet. Li ma am ak li ma xam dama koy bokk jëriñoo ko maag doomi Kër Saalum Diané, ndax fii laa am. Loolu nag ma def ko ak ma doon maire ak ma ñàkk koo doon laa ci yemale, ndax loolu sama objectif la, sama dund gu ma tànnal sama bopp la. Dafa am ku ma wax ne ma yow bi ngay créer coopérative bi lu tax ba nga doonee maire dafa am na ko wax sax lu gën a xoromu loolu, mu ne yow far ndokk sax yow ñun fa ñuy sant Yàlla ba nga wàccee, ndax lii boo wàcc toon duñ ko am. Wax na dëgg, parce que moom jàpp na ne coopérative bii li muy jëriñ, li ma ci jëriñ nit ñi ba ma nekkee ci commune bi jëriñ moom jëriñu ma woon lu toll loolu nit ñi. Moom loolu la jàpp, daa jàpp ne li ma jëriñ nit ñi ci coopérative bii ba ma nekkee ci commune bi jëriñu ma nit ñi lu toll noonu, te comme damaa bëgg a jëriñ nit ñi naa leen ko naa fu ma mënee naa leen ko jëriñee. Waaye loolu moom dama ne doon maire ak ñàkk koo doon laay ma lu ma tànn ci sama dund la. Ndokk nag ba ma mouvement bi doyloo ba jiital ma, lu ma mën ak lu ma mënul danaa ko def ngir li yaakaar ji li am ci man bañ a tas, ndax xam naa ne am nañ ci man yaakaar. Kon nag sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Lii mënuma ko woon a ñàkk a wax, xëy na wax ji gudd na, waaye solo si rek moo am solo. Ak kenn ku nekk boo ñibbee xam li ngay yóbbaale. Jërë ngeen jëf gu amul limite. Fu waaye ñëw ma gis la ak ma bañ laa gis, xamal ne sant naa la, gërëm naa la, xamal ne mouvement bi sant na la, gërëm na la. Li may wax nag ma foofu sax lay mujjee, xëy na fekk ay fan da ngeen dégg it ñeneen ñu jóg ne danañ def li ñuy def.
Mënta ñàkk. Waaw, dégg naa am na ñu koy ruumandaat ne danañ taxawal ñoom it seen mouvement, waaye moom nag daa dégg olof mu ne pom moom du niroog new, buñ niroo nit bokkuñ li ñu sax. Su ko defee lu waay mën a yëkkati d'accord nañ, waaye la ngay yëkkati bu fekkee ne moog li ñuy def ni benn la, kon kañ jar te yëkkati, ñëwal ñu def ko bokk ko def, loolu rek la. Bu dee pa li may wax ne tàllal nañ parti yëpp loxo, man ñu bokk Pastef ñoo ma njëkk a jox loxo ci mouvement bi, billaahi ñoo xam ne nii Pastef lañ bokk ñoo ma njëkk a jox loxo ne ma lii ngay sumb danañ ci ànd ak yow, te ñëpp xam nañ leen. Kon xam nañ ne li ma leen wax gis nañ ci seen bopp, te loolu rek am solo. Parti baax na, waaye lii doxal Kër Saalum Diané moo ëpp doole parti, ndax looloo ñu njëriñ. Kon nag jërë ngeen jëf, kàddu gi gudd na, maa ngi baalu ak ñëpp, di baal ñëpp ak di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na kenn ku nekk ñëwoon dellu fa ngay jógewoon ci jàmm, teñ xam ne ñi nga xam ne ñi ñoo fi nekk danañ teg comité boo xam ne nii waaw danañ jox comité mu dem ci dëkk yi ngir installer ay cellule wala ay comité. Jërë ngeen def, ñu jox sëriñ bi mu defal ñu ñaan, ñu yeewi mbooloo mi, kenn ku nekk dellu fa nga jóge woon ci jàmm.
Si am ndam làmmañ yëpp duhuñ benn làmmañ woo mëntu mooy Yàlla, loo si ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, Yàlla na Yàlla gërëm ko. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim minan nabiyina wa siddiqina wa suhada wa salihina wa hasuna ulaika rafiqan ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri wal miqdari azim. Ya rabbi salatan sakiyatan fadilatan tahiratan tammatan radiyatan amin. Ya rabbi salatan sakiyatan fadilatan tahiratan tammatan radiyatan amin. Ya rabbi salatan sakiyatan fadilatan tahiratan tammatan radiyatan amin ya rabbal alamin. Bi hurmati qala bi bila arwa bi bila sadda bi bila sadda babila. Inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Salla alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun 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 alayna wa ala ibadillahi salihin wal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Yàlla na ko Yàlla gërëm te yokk ko. Bi jaay nabi Mustafa.